Ku dul sama yaay, awma ku dul sama yaay, ëmb na ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay, yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkk si yéen. Tey ñu ñëw indil leen ba tey rek madame Babou ci biir ndogu yi, ndogu yi ci biir Mouba Gastro Food, comme ni ma leen koy faral di waxee rek. Nee naa leen fii rek la. Di ziyaara ñëpp, sama cher abonné yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan si yéen bu baax a baax. Tey crêpe la ñuy indi, crêpe salé. Waaw kay, ndogu yi de, nee naa leen du ngeen ci jaaxle benn yoon, maa leen di gunge. Tey suñu crêpe nag, xam naa ni ba tey dina wuute ay xañ na crêpe yi ñuy faral di gis, mais fan yi moom nee naa ay façon crêpe laa leen di indi rek, ngeen di xool ne xam ni crêpe dafa bari façon. Fii ñu am suñu poivron vert, jaune, rouge ak suñu persil. Gis nga, persil bu bari laa am, persil chinois la, mais boo amee persil normal baax na. Lii soble la, ñoom dañ leen di boole ñu dëbb leen. Lii ginaar la, comme neex tam nga am viande hachée. Ginaar gi laa jël, dindi yax yi, affaire yooyu noonu. Voilà, boo amee dënn ginaar bi tam baax na, moom tamit dama koy wal. Fii ñu am kaani, poobar, xorom. Fii les épices de madame Babou mi ngi noonu. Lii pour defar suñu farce la, suñu sauce la, parce que dañ koy farce, dañuy defar crêpe bi à part, defar sauce bi après, ñu ñëw wan leen tamit ni nga xamante ni noonu la ñuy defee suñu farce ci suñu biir crêpe. Fii ñu am farine. Waaw, farine de leen tàmm, nee naa leen di peese liibaru farine mi ngi nii, liibaru farine. Lii tamit ndox bi mi ngi tolloo ci genn wàll litre. Waaw, ci genn wàll litre mi ngi noonu, moom la ñuy def. Léegi lii tamit mozzarella la, mozzarella mi ngi nii, moom lañ daggate nii, ñu koy def moom tamit ci suñu farce lay nekk. Ñu am fii nen, nen bi tamit ci crêpe bi lay dem. Lii fromage la tamit, ci farce bi lay dem. Léegi suñu crêpe bi defuñu ci meew, ndox lañ koy xoolee ak nen. Voilà, daal si def tuuti sel, poivre ak les épices de madame Babou, moom lañ ci. Léegi ñu am fii nen yi, def nañ ñetti nen yi. Léegi ñuy def xorom ak poivre ak les épices de madame Babou, daal di def ndox mi, daal di yëngal ba mu kii, daal di def tamit farine bi. Ok, léegi ñu def poivre. Voilà. Soo amul machine wala nga am fouet électrique mbaa nga am fouet normal rek, l'essentiel nanga ko yëngal ba nga xamante ni du am benn grumeau, maanaam du am benn donju. Voilà, léegi dañuy kii commencer, bismillah. Dañuy def ndox. Bu dee meew mi tam nii nga koy defee, mais ñun defuñu ci meew. Léegi di def farine bi ndànk par ndànk. Boo gisee ni dafa dang, dangay def tuuti ndox, ndax warul dang, nga dolliwaat tuuti ndox. Voilà. Waa, gis ngeen ko ni. Voilà, bëgguñu mu far ba mu ëpp. Ñu ngi noonu, warul oyof ba mu ëpp, waaye itam warul dang ba mu ëpp. Voilà, te amul, gis ngeen, amul benn donju. Léegi dañ koy teg mu reposer, ñu dem defar suñu sauce. Waa, léegi ñu ñëw ci sauce bi. Fii ñu teg suñu marmite, dañ ciy def tuuti diw, dëbb nañ soble bi. Léegi soble bi mi ngi nii, moom lañ dëbb nii, moo kii ma leen wanoon, poivron beeg kii beeg yépp, gis ngeen ñu ko walwal bu kii daal, bu mokk waa, ndax mu gaaw ñor.
Donc léegi dañ ciy def xorom ak kaane poobar bi ki yoon, ñu ci def tuuti rek bala moo saf. Léegi ñu def ci les épices de madame Babou yi. Li ginaar gi lañuy ñëw wal. Ginaar gi defoon naa ci tuuti nokkas, moom laa teg noonu ama ñoom. Léegi dañ koy wal, boo ko walee ba mu nooy, ñu daal koy indi mu fekk ci soble si. Ñu yokk gaz bi tuuti ndax mu gaaw, ndax ndox mi daal di kii, ndax warul am ndox daal maanaam. Waaw kay, fii rek lay xewee ci biir kër gi, Mouba Gastro Food, ngay am ndogu yu ni muut. Léegi dëbb nañ ginaar gi, def nañ ko ci mook nokkas bi ma leen doon wax. Léegi ni leen koy def ba mu ñor. Xam nga boo ko xasee ba dëbb day gaaw a ñor. Boo amee viande hachée tam mën nga ko def, voilà, mais man amut woon viande hachée, ginaar yi laa jël daal di koy hacher sama bopp. Tantôt boo amee machine bi moom mën nga ko walal sa bopp, voilà, mel ni comme kuy dëbb bulet rek. Ok, nii daal lañ koy def, togg ba mu ñor. Léegi entre temps ñu ñëw daal di nag commencé defar suñu crêpe yi. Waaw, crêpe yi dañuy ñëw daal di teg suñu poêle. Bu leen fàtte poêle yi tamit toujours mu nekk poêle anti adhérent. Waaw, boo amee bu électrique bi baax na, boo amee tam crêpière baax na. Am na, yor naa crêpière, mais pour wan leen ñi nga xamante ni pour yoruñu crêpière te bëgg koo def ak fourne, maanaam ak gaz, moo tax poêle bi lañuy jël, poêle anti adhésive nee naa leen. Léegi daal suñu sauce léegi mu pare, nii lay mel. Ñu bàyyi ko mu ñor bu baax, jaxasoo na ñama ñama yi, ingrédients yeeg yépp. Waaw kay, ma ngoog. Waaw kay, di ko yekkal waa kër gi yépp. Ah waaw kay, Mouba Gastro Food avec madame Babou lay doon, di leen ko may yéen ñépp, ñi abonné, ñi bind, ñi maanaam commentaire yi, ñi like. Aha, yow mi seetaan, bu fekkee ni abonné go, na nga abonné, bësal cloche di maye baaraamu kaw bi, moom daf ñuy neex. Waaw, ndax day tax ñu sawar ba gën a mën a nekk ci liggéey bi, di gën a créer. Waaw kay, di leen indil. Léegi ñu xaar tuuti mu ñor. Léegi commencé nañ defar suñu crêpe yi, teg poêle anti adhérent comme ni ma leen ko waxee. Poêle bi gis ngeen ko nii, même boo deful diwlin sax du collé, mais pour gën a am lu ñu leer rek nga fee. Bu la neexee nii ngay def, bu koo xam ne poolam dafa ñagas daal, ngay jël mouchoir rek sëpp ci diwlin def ko ci wala beurre. Léegi gis ngeen ko nii, nga def nii waaye benn luus bu mag rek daanaka baax na. Voilà, nii lañ koy def. Waaw kay, ma ngoog, ay crêpe yu normal ngay am fuuf. Voilà, léegi gis ngeen ko nii, mi ngi nii, defar nan. Gis ngeen ñu jot a defar suñu sauce bi pare na. Léegi ñu ngi ñëw léegi wan leen naka lañ koy defee ci biir, macha allah. Léegi gis ngeen ko, crêpe yaa ngi nii pare na. Léegi nii lañ koy def, gis ngeen dañuy def ci sauce bi, def fromage, def mozzarella. Léegi daal di koy, gis nga tëj bi dangay mel ni comme kuy lëmës neem rek. Voilà, nii rek laa ko def. Yow yaay xool, bu la neexee nga def ko ay triangle, yaay xool sa forme bi nga bëgg mu am ko. Voilà, tëj ko ba mu rafet rek, après nga teg. Gis ngeen ko nii comme yi ma defar. Léegi buñ paree dama koy dugal fuur. Ma paree nii laay def, damay def tuuti fromage ci kawam, daal di koy dugal ci four bi mu seey rek pour mën kii ak mozzarella bi mën a seey. Voilà, nii daal lañ koy def ba mu pare rek incha allah.
Di ko yàkkal ñépp seen ndogu mi ngi noonu, macha allah. Aywa mbokk yi, mi ngi noonu, macha allah, macha allah. Di ko may sama cher abonné yépp seen crêpe mi ngi noonu, crêpe salé. Ñu daal di koy def nii, war a mën a ñëw ndogu rek. Di ko yàkkal waa kër gi yépp, bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu kenn. Di ko yàkkal Amina, macha allah, Amina madame Lo, di ko yàkkal ni ko joxal ma monsieur Lo. Waaw, mi ngi noonu. Tey yaa moom ndoguli, jëlal ndoguli mu rees ak jàmm. Borom seen dul ci ne moom mi ci yére yi baax yi, col yi baax yi, accessoire, lépp loo soxla rek. Waaw, tey seen dul ci ne la ñuy wax. Kon tey madame Lo, yow yaay borom reer bi, yaay borom ndoguli, na rees ak jàmm.
Awma kudul sama yaay, awma kudul sama yaay, ëmb naa ma moom yaay, mu metti lool ci moom yaay. Yaay du gën bi la yaay, yow laa di way